Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, jiital ci siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, alxalifatul aam li tariqatil muridiya. Weeru safaru mag wi ñu nekk di weer woo xam ne ñun murid day weer yi ni màggal bari na, weer yi fonk bari na, waaye weeru safar da cee rawati. Weeru safar raw gi mu ci raw nag dafa am lu ko sabab, ndax lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar, tukkim bii mu tukki dem ba ñëw indi sërica, ñun murit day waxuma keneen, waaye ci leen njëriñu àddina te àllaaxira ci lañuy jëriñu. Bés boobu nag Sëriñ Musaa Ka da caa waxoon ne bu Sëriñ Tuubaa dem woon ci tukki bi day wolof yépp ay nasaraan lañuy doon, te kon bu yowmal xiyaamee ñëpp dañuy dem niiram. Dogoo woon ak dem gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Sëriñ Tuubaa nee na tukki bi nag bi ma koy tukki ñeent ñetti mbir moo ko waral. Yàlla dafa nam yëkkati sama am ci daraja joo xam ne fii ci àddina képp ku Yàlla rafetal sab xol, leeral sam xel, def la ngay ku texe, danga koy yëg, danga ko nangu, bu ko defee nga mën cee jëriñ. Waaye Yàlla nam na su ma demee ba ñëw ñi nga xam ne sama xeet lan wépp bu yomal xiyaamee ma ramm leen. Yàlla nam na ci tukki bi it su ma demee tukki ba ñëw wala ci biir tukki bi ma nekk ci liggéeyaa ko nu koo xam ne ku ko liggéeyal danga texe, texe koo xam ne texe di nekk ci ginnaawam, te kooku mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam te Xabibullah. Moo tax sëriñ bi ne sababu xaybati ya anna laaha araada an anaala minhu jaah wa an akoona saafian li qawmi wa an akoona xaadiman fi daw. Sëriñ Tuubaa nag bés bi woote ci daan képp koo xam ne sa mbég sama mbég la, ba bés bi ñëwatee nag ma ci sant la Yàlla, lu ma ci am ñu bokk. Waaye kii moo baax waay, ku liggéey liggéeyam Yàlla fay ko fayam bam na gàññ ba ñëpp xaj ci, mu ne maa ngi sant Yàlla, waaye boo ñëwee santale ma ko, bu soobee Yàlla lépp lu ma am ci liggéey bi maa yow ñu bokk. Kii de daa mel ni ku yor géej ne ku yor sa potam ndox ñëw sotti ci, maa yow ñu bokk géej. Laa biir mënta weesu lii de. Kooku nag mooy Sëriñ Tuubaa. Bés bu nag bésu murit yëpp la, waaye bésu jullit yëpp la, ndax képp koo xam ne bëgg nga diine, buñ la waxee Sëriñ Tuubaa li ko diine jaral danga ko bëgg. Képp koo xam ne Alxuraan rekk la ñor, buñ la waxee Sëriñ Tuubaa lim liggéey ci Alxuraan, lim ci def, lim ko jaral, lim ko tagg, lim ko woy, da nga bëgg Sëriñ Tuubaa. Koo xam ne da nga ne yonent bi moom ngay nooyee alayhi salaatu wasalaam, buñ la waxee Sëriñ Tuubaa fi mu jaar ak yonent bi, lim ko liggéeyal, lim ko tagg, lim ko kañ, lim ko jaral, di nga bëgg Sëriñ Tuubaa de. Koo xam ne lislaam lekk la ñor, buñ la waxee Sëriñ Tuubaa ni mu dunde sariya, ni mu dunde lislaam, ni mu ko sàmme, ni mu ko ñoŋale, da nga bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon mbokk yi, buñ jàngalee Sëriñ Tuubaa rek, ku Yàlla nar a leeral si xol di nga ko bëgg. Moo tax ma ne bés bi képp ku dib jullit, wax ma ne taalibe de, waaye ku dib jullit rek bés bi ci nga bokk. Ndax sant kat sant rek la mën a doon, te kenn ku ne bëgg ko la dolli lu baax loo am bëgg nga mu dolli ko. Yàlla ne na bu ngeen ma sante ma dolli leen. Sëriñ Tuubaa ne kaay sant, kaay leen sant la ma Yàlla, bu ngeen ma sant la Yàlla lu ma ci am ñu bokk. Kon bis baa ngi noonu, nan ca dem te sant la ko Yàlla, te ñaan Yàlla Yàlla nangu. Bis bi nag mën ca jàngate jàngat yu bari. Xam ngeen ne boo jàngee histoire àddina wala ngan këpp dëkk yu mag yi ngay dégg ci àddina yu ci baree bari nañ bisi feet yoo xam ne ñu ngi koy feetu, dafa am lu fa xew. Waaye Sëriñ Tuubaa day bisam bii muy feetu, su ko feetu woon ci xuloo, feetu ko ci xeex, feetu ko ci violence, kenn du ko yedd, ndax liñ ko def jar na ko, liñ ko wax jar na ko, tooñ ko tooñ jar na ko. Waaye mu ne balaa ma fi nekk di xuloo, baa may xeex, baa may fàttali ko li doxoon sama diggante ak ñoom ngir lu ñaaw, loole day damay jël sant Yàlla teg ko ci sama kanam, bu ko defee mu fàttaloo ma loolu. Mooy soxeltu bi sukkuri ani tasakkuri maaxat jara bayni wa baynal askari. Waxaat ne saxalani sukkuri ilaahin qabila kulliyati an sikri maadin min bala. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Ñu war caa dem nag bu soobee Yàlla, ñaan Yàlla yóbbu nu ca ak jàmm. Ñu war caa xidma.
Liggéeyal ci sëriñ bi. Xidma gi nag, kenn ku ne xam na ne murit moom xidma dafa bokk ci ay jikkoom, bokk ci ngëmam, bokk ci yëg-yëgam. Xidma nag mooy lan? Xidma mooy lépp loo xam ne nit mi ngi koy def di ci jëriñ yeneen niti moroomam, te jubluwu ci ko ci sant, jubluwu ci ko ko fay, jubluwu ci ko na waa lu mu ci jublu mooy am ci ngërëmal Yàlla. Loolu nag murit yi moom kenn du leen ko jàngal, xam nañ ko, ndax ki nga xam ne day liggéeyu ñaqam ba am ko, dem jënd koy bernde, defar ko ba mu baax, ay mbokki taalibeem ñëw mu jox leen ko, ba noppi di leen sant ñoom ñi mu ko jox, di leen gërëm te di leen ñaanal ngir jël gi ñu ko jël. Loolu xidma rek moo ko mën. Sëñ Tuubaa nag daa ñaanal: wa agrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Yow Yàlla, Yàlla nag nu xiir ñuy liggéeyal jullit yépp. Kon waxut moo waxut Tiijaan, waaye jullit yépp la wax. Kon Sëñ Tuubaa njëriñal jullit yépp la. Yàlla nañ ci yegg nag jàmm. Ko defee ñu màggal ko ci sunna la Sëriñ Saliou waxoon, taxsimuhu bi sunnati, mooy di berndeel, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di sikkar, di sàbbal Yàlla, di ko tudd te di ko kañ. Te lépp loo xam ne sëriñ bi boolewu ko ci, santaane wu ko ci, ñu xam ne bokku ci. Ndax Sëriñ Tuubaa kat luy fo, luy caaxaan, luy lu lislaam gërëmul, luy lu sariya dàq, Sëriñ Tuubaa ñëwu ci. Koo gis muy def lu dëppoo wut ak sariya, dëppoo wut ak diine, dëppoo wut ak alxuraan, bu la waxee ne ci Sëriñ Tuubaa la bokk, xamal ne moom moo ci jéem a bokk, waaye Sëriñ Tuubaa diglewul loolu, santaane wu ko. Sëriñ Tuubaa lislaam ju leer nañ, alxuraan ju leer nañ, sunna ju weex tàll moom lay indi, moom lay digle, moom lay jëf. Ndax indi wut lu bees li fi Seydina Muhammad indi woon, moom lay yeesal. Loolu nag mooy lislaam, mooy alxuraan. Kon yeneen ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ci Yàlla fayal na ko sunu xalifa bi fi nekk nag, muy Sëriñ Muntaxa. Yàlla na Yàlla yokki leeram, yeggale ay mébétam, yeggale ay yéenam. Sumb bu rëy bii mu sumb, nga xam ne alxuraan ak xam-xam lim jaral ni Sëriñ Tuubaa mu ñëw sumbal ko sumb bu toll nii, Yàlla na yegg ak jàmm, mu ànd ko murit yi, ànd ko ak taalibe yi, te yeneen sumb ñëwaat ba mu yegg, barke Sëriñ Tuubaa.